Sénégal.
Waaw, du gulet ni ko Adama Sadio waxee, di analyste politique.
Adama.
Effectivement, boo xoolee Sénégal, tradition politique bi moom moo demee noonu. Daanaka nguur bu yees bu ñëwee, daanaka lenge yi war pour mu war a mën a doxal, dañ ko koy jox. Loolu askan wi baaxoon nañ ko et yàgg nañ ko def. Même ci score yi sax, boo xoolee 1963, 2007, bien sûr 1963 c'était sous Léopold Sédar Senghor, 2007 sous Wade, ainsi de suite ba ci Macky Sall en 2012. Donc loolu yëpp dalay wane ni que ne Sénégalais yi dañoo am benn tradition boo xam te ne ni doxalin goo xam ne yàgg nañ ko fekk ci ñoom. Et rawatina sax boo xoolee, moo xam muy premier mandat sax ba ci seen deuxième législature, boo xoolee dañ koy jox nguur googu noonu, parce que jàpp nañ ne xaj na ne temps bi moo dul maye nga mën a doxal lépp li nga bëgg a doxal. Donc loolu yëpp dafay wane tey maturité peuple Sénégal bi, day wane tey jii nii Sénégalais yi kat tey nu ñu bëggee xaj na ne képp koo xam ne et pour plus de cohérence ak jàpp nañ ne tamit loolu xaj na mooy li gën ne nañ la jox leng yi war yépp pour bien entendu nga mën a doxal. Et loolu boo xool, boo revisiter un peu l'histoire du Sénégal, ni ma ko waxee sànq, donc da ngay xam ne kon loolu lu ñuy yàgg di dund la. Donc jàpp naa ne tey jii nii na ko ñëpp waxee, euphorie jaru ko fi. Jàpp naa ne tamit fëggum dënn jaru ko fi, di autoglorifié wu ci mbir mi jaru ko fi. Jàpp naa ne sas la goo xamante ne nii tey jii nii kat, niñ ko waxee sànq, takkim rajo jeex na. Dañoo war a prouver Sénégalais ce dont ils sont capables. La nga xam ne diggee woon nañ ko, jàpp na ne moom mooy projet bi nga xam te ne nii kat moom moo tax ñu bëri adhéré ci loolu. War nañ ci war a mën a am taxawaay boo xamante ne nii kat dina tax ñu soppi nekkinu Sénégalais yi, parce que nag bu ñu waxee dëgg rek, dëkk bi doxut, dëkk bi neexut, nit ñi sonn nañ, le pays est à l'arrêt économiquement parlant, ça ne va pas. Et tey bu ñu demee ba dañu promettre ay lendemain encore yoo xam te ne nii kat saa waay xel dalagu ci. Donc jàpp naa ne tey dafa jot ñoom ci seen bopp ñu taxaw pour dalal xelu Sénégalais yi et wane ne kat fa ñu jëm kat moom mooy yoon bu gën. Jàpp naa ne tamit mbirum politique ak ñoom seen war nañ ko mën a tegandi ndele et soobu ci li nga xam te ne nii moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar. Dañ leen a yónni yàkkamti leen et jàpp naa ne kon fu mu nekk nii ci temps wu jëf nañ toll et bañ a nekk ci mbirum politique politicienne wala di nekk ci yoo xam te ne nii ay mbirum dictature wala mbirum jaay doole. Loolu jàpp naa ne dafa war a nekk derrière nous et comme niñ koy waxee, ñoom ñu def focus sur la satisfaction des doléances des Sénégalais.
Justement, bi ñu wàccee si mbedd mi sax, taalal suñu micro askan wi, noonee la ñu gisee coowal politique bi nga la waay na fi yam. Jox nañu leen li ñu bëgg, li ci des kay moo di soobu ci liggéey bi. Ñu àndal Seex Tidiane Diallo, Germaine Dior.
Ñu bari ci askan wi nag rafet nañu lool déroulement élection yi démb.
Élection yi daal neex la def, jàll na ci jàmm. Peut-être il y a quelques lacunes, mais ça peut se passer comme ça.
Nañ bàyyi sànnante xeer yeeg dóorante yeeg yooyu, mën naa ñàkk ndax ndam li du génn Sénégal. Ku ko ci Yàlla jox rek, Yàlla na la jig.
Problème moom amul démb, wax dëgg Yàlla. Ñii woote nañ ci jàmm ak salaam, gën nañ doole suñu démocratie, amul benn problème boo xam ne am na.
Démb wax dëgg, élection yi li ñu si gisee kontaan nañu, suñu xol sedd na ndax ñun ñëpp loolu leen doon wut.
Ñoom nag léegi ñu ngi xaar ci kilifa yi.
Liggéey bu rafet ci réew mi bañ ni wan lii lañ doon xaar.
Li yërëm baykat yi, yërëm population bi daal, ñu nekk ci na yërëm ñëpp rek.
Li ñuy xaar ci ñoom Pastef, li ñuy xaar ci ñoom nag instant yi nii liggéey moo jot nag, liggéey ci boppam moo jot, parce que lépp lu ñu soxla, lépp lu ñu soxla ñun defalal lañ leen ko. Xeex nañ ngir ñoom, rey nañ suñu bopp fépp ngir ñoom. Pastef, jeunesse bi yëpp tey démb firndeel nañ ko.
Problème bi nag mooy Sonko, Sénégal dañ laa sas liggéey, lañ soxla suñu réew mi.
Ñenn ci askan wi nag dañoo gis ne déroulement élection yi baax na, même su fekkente gis nañu ay problème ci yeneen gox yi.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi, Aba Diatta Muntaga, maa ngi leen di nuyu.
Mi ngi lay fay, Mame Mbaye Ndiaye.
Foo leen tollu jamono jax circulation bi nu mu demee?
Jàppal ne jamono ji may àddoo ngay teewlu jafe na pour yéen ñi nga xam ne dëgmal passerelle bu Nabil Choucair. Bu ne nag da ngeen bàyyi ko fi nga xam rek moom di côté de la foire des environs, dama wutal si fii. Jàpp leen faaw rek ngeen daal di taaxirlu wala sax ngeen teggi seen tànk ci pédale bi.
Ndànk ndànk. Dans l'autre sens nag, y a moins de complications, à savoir yéen ñi bàyyi ko Patte d'Oie na ma wuti fi nga xam rek moom di côté de la Foire et environs. Di nga xam ne aussi tout à l'heure nous sommes passés du côté de l'échangeur de Cambérène ñu ci avoir laissé quelques lentissements, mais taxu ko jafe lool. Bu dee nag da ngeen choisir ko fi nga xam rek moom di côté de Parcelles Assainies wala sax fi nga xam rek moo di case bi na ma wuti fii, jàppale ni foofee certes y avait quelques lentissements, mais taxu ko jafe lool, ba tax na rek mën ngeen daal di wéy seen progression. Par contre, bu dee nag da ngeen fi bàyyi ko dëgmal fi nga xam rek moom di Patte d'Oie et environs, jàppale ni beaucoup de lenteur rythme actuellement la progression sur ce trajet, Mame Mbaye Ndiaye.
Trafic News.
Mu ngoog, li si des moo di liggéey. En tout cas loolu la askan wi di xaar si ñoom, bu ñu sukkandikoo ci Tidiane Diallo mu demoon ci terrain bi.
Waaw, li ci ëpp solo nag, xam nga mooy lan? Mooy le fait que dem nañ élection ci jàmm. Ba ñëwaat. Xam nga sax moo ko boo xoolee dëkk bi Mambey, pendant tout ce temps que Macky Sall di nekk président, daanaka lu ci ëpp ci élection yi dañ ko contesté. Boo ko fàttali ko, 2014 li ko jëm ba 2019 yëpp dañ ko contesté. Donc xam nga contesté yooyu, ku wax dëgg rek tamit, werante yooyu noonu, ay dérèglement yooyu ci démocratie, moom moo jur mars 2021. Ba à partir de mars 2021, ñu bëri amoon ay lu ñuy ragal ci démocratie Sénégal, parce que lu nekk tiit nañ ko ci Sénégal, xam nga. Mais premier acte bu ñu posé mooy dem ci présidentielle ci jàmm, du noonu. Am ñu falu. Léegi bi ñu demee tam, lii dafay nekk confirmation loolu. Léegi donc mën nañu am assurance na Sénégal, exception démocratique bu mu nekkoon. Am na journal bu ko titré démb, def naa L'Observateur la xawma. Mu ne urne yi et non armes yi. Waaw, donc yëf yi léegi urne yi la dëgg-dëgg. Léegi loolu nag, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor nguur gi, Yàlla bu ñu mujjee puso mu réer, ñaanuñ ko Yàlla. Maam nañ fexe baal ba démocratie boobu ni ñu ko retrouvé yow, ñu téye ko bu baax a baax.
Alors Li foofu na wax.
Mooy li foofu na wax. Waaw, mooy presse bi surtout. Parce que boo gisee xupp yi ñu xupp journalistes yi, teguñ ko fenn. Na ngeen xam ne bés bu fi presse bi jógee rek, leneen lu yées presse moo fiy tegu. Te commencé na ci réseaux sociaux yi. Ñooñu noonu di wax ci réseaux sociaux yi, ñu bëri ñoom lañu ànd ak sax boo xoolee. Du noonu, Mambay? Te loolu menace la ci stabilité dëkk. Donc presse dafa nekk benn levier bu am solo ci réew. Donc jàppale leen presse bi moo gën ngeen xool nu ngeen koy gàllankoore, parce que y a beaucoup de menaces, de velléités nourries supposément pour fragiliser cette presse là. Loolu du yoon, xam nga. Ak yelleefu doomu aadama yi, boo xoolee en 7 mois, Mambay, arrestation yi dafa bëri te teguñ ko fenn. La preuve, ñu bëri dañ leen di woo ba pare, après bàyyiwaat leen. Gis nañ fi cas Bougane Gueye Dany, gis nañ fi cas Cheikh Yérim Seck, gis nañ fi sax ba Bah Diakhaté bi ñu ko jàppee, foofu lañ commencé. Dafa mel ni donc dañuy am volonté wu fayonte. Fii kii di kii fii kii seen opposition dëgg-dëgg mooy le peuple. Ñi doon wax nii léegi nii, te bu ma xoolee ndaw si buy wax, sama yaram dafay daw, parce que nga ànd ak nguur gi, nga ñàkk a ànd ak nguur gi, tey Sénégal dafa métti. Te ñun ñii di wax ni ñun ñoo koy gën a yëg bu méttee. Te noonu kon tey en 7 mois amul dara loo xam ne wane nañ ko du leer pour joyantil jafe-jafe askan bi amul. Mambay, boo xoolee ci indicateurs yëpp, loolu ay flottement ak ay tâtonnement lañ fi gis boobu ba tey. Léegi nag il est temps que, xam nga, d'abord bul fàtte fi ñu jógee, falu nañ pendant 10 ans, nii lañ am nañ projet, mënuñ sax def déclaration de politique générale, parce que wax du feesal mbuus. Xam nañ ne bu ñëwee dañuy wax rek, dégg nga, te wax du feesal mbuus. Ñu def nii, def nii, def nii ba am lu ñu taafantaloo ba fexe ba def déclaration de politique générale, defuñu ko. Léegi nag, comme ni ko sama xarit Fabrice Nguema di waxee, tu as dit que tu peux, mais peux maintenant. Léegi ci domaine yëpp nag dootul ay wax. Affaire courant bi ñu ngi leen di surveiller. Xuy xuy kamaj ji mi ngi ñëwaat, gëjoon na fi depuis 2011 ba tey, duñ jox sax raison nit ñi. Ndox mi, ki ko jiite nee na dinañ ko yokk. Xam nga loolu leer na. Fexe leen ba bu mu yokk, parce que dañoo soxla bu mu yokk, parce que wax na ko, mais warta mën a yokk. Mambay, comme da ngeen ñoo diggoon naataange ak teraanga, njëkki nee nañ wàññi nañ, wàññiwuñ dara ba dara boole jeex. Xam nga boo xoolee et bu ma naan njëkki du ceeb ak diwlin ak yooyu rek, mais luyaas bi tamit bu ñu ko fàtte, Mambay. Luyaas bi ñu bëri tey boo xoolee li ñuy am par weer, daanaka bu ñu fayee luyaas rek mu jeex, Mambay. Ak yeneen jafe-jafe. Transhumance bii nag ma gis ni encore, dinaa ko répéter, dalul sama xel. Dafay mel ni nit ñi ci agenda politicien la ñu nekk, mais nekkuñu réellement ci agenda développement, parce que du loo xam ne c'est de mauvais exemple de tortuosité qu'on offre à la jeunesse. Dëkk boo ko bëggee defar, peuple da nga koy armer moralement ba pare, da nga koy jox des ressorts moraux, yaa may dégg, nga xam ne mën na ci sukkandiku comme dëkku asiatique. Boo xoolee valeurs yooyu la ñuy sukkandiku. Il faut des valeurs morales pour pouvoir sécréter des valeurs au plan économique.
Lu am solo. Jamono joojee de élection yi buur na, waaye jàmbat yaa ngi tege ba léegi. Ak association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal, collectif des médecins pharmaciens.